Lool, ndax am na ñoo xam ne àjjuma ji du leen fekk ci koñ bi. Suñu borom ne léegi bu tabaski jotee ak korite na ñëpp ñëw ci koñ bi. Su ko defee ñu génn, mën a jonjoo, mën a sottante ay xel, mën a dimbalante. Ataawun mooy dimbalante. Jullit dañoo war a mën a dimbalante. Waaw, suñu borom dem ba xam ne loolu day gàtt, ndax su boobaa ki nekk France ak ki nekk Sénégal te nekk ay jullit du ñu mën a jëflante, te ñoom ñëpp dañoo war a mën a jëflante. Suñu borom ne na nañu daje Màkka, bu ñu dajee Màkka nag mën a jonjoo. Suñu borom du jubluwu ci loolu kese kese, waaye da nga fa fekk nit ku weex, fekk fa nit ku ñuul, fekk fa it langue yu wuute, ñu daje ci benn barab. Doo xam ki am, doo xam ki ñàkk, doo xam ki président la, doo xàmmee kenn, ñoom ñëpp a yem. Waaw, ñoom ñëpp a yem. Kon loolu rek la ci suñu borom jublu. Kon ñu xam ne ay jullit lañ. Yonente bi salaa sallam moom moo ko jàngale. Waaw, ba mu taxawee bisub Arafa, ba mu taxawee bisub Arafa di leen wax ne maa ngi leen di dénk ay kàddu, ndax wóorul ne aj gii di ñëw dina ma fekkaat. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit ñu bëri jooyoon nañ ci bis boobu, mooy taxawaayu Arafa. Bis la boo xam ne bu màgg la ci lislaam, bu ñu war a jàngale. Yonente bi salaa sallam lan la fa wax? Moom sallallahu alayhi wa sallam dane kenn ku nekk ci yéen ab jullit araam na ci sa moroomu jullit deram ak alalam ak léppam, maaluhu wa dammuhu wa irduhu. Nee na alalam ak dereetam ak deram araam na ci sa moroomu jullit. Ak a yaatu ci société bi fi ñu toll. Moo ne war nañoo fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon, mooy jullit bu nekk araam na ci sa moroomu jullit alalam, bul ko yàq, waaye bul ko politique sax ba nangu alalam, comme ni ñu koy defee. Nit ki ci jamono ji di nga nax nit ki, nax nit ki ba lekk alalam te yëgu ko. Waaw, yaatu na lool. Am na ci ñu wax société yoo xam ne la ko taxawal mooy ñaqi gor ñi moo ko taxawal, ñaq jullit ñi moom moo ko taxawal. Ndax dañ naan la masalan ñu ne la sa crédit bi, sa dalal ton bi.
Allah yéeg leen ci kaw, yéeg leen ci kaw, fii place la, yéeg leen ci kaw.
Ñu ne la yaa imam, dalal ton bii soo ko téléchargé sa téléphone bi gratuite lay doon. Nga daal di jël téléphone boobu, daal di jël dalal ton bi def ci. Ndakate dalal ton boobu nga téléchargé te ñu wax la gratuite la, mi ngi lekk say 15 francs te yëgoo ko. Moo ne bëri na ci société yoo xam ne ñu ngi koy taxawal, dërëmi nit ñi ak seeni 15 francs yooyu ngay xeeb moo ko taxawal. Wala nga dem di fay ndox wala nga fay courant, ñu ne la wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, dërëm amu fi. Moo ne dërëm yooyu, xoola Sénégal ñaata ñaata nit ñoo fi nekk. Boo doo boolee dërëm yooyu di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale, ay milliards lay doon. Ñu jël ci kee dërëm, jël ci kee 15 francs, jël fekkee nangam nangam, weccut yëpp dajale ko. Moo ne yaa ngi lekk alalu nit ki te yëgoo ko, yaa ngi lekk alalu nit ki te yëgoo ko. Kon nit kenn warul lekk alalam lu dul def la koo may, moo xam da nga ko koo neexale, wala sax al akulu bi diin, lekk ko ci wàllu diine, aw bi safaati, wala ci ramu. Boo jàngee Laxdari, al akulu bi diin aw bi safaa, insha Allah da yéen ñii ma topp ñëpp àjjana ngeen jëm. Te yow sa jëmmi bopp ci sax sa àjjana leeru la, nga laaj leen ci xaalis, dajale ko ba mu bari, tabaxee say kër, te jënd say oto, jàpp nit ñi di leen dig àjjana, te yow sax sa àjjanay bopp leeru la. Loolu mooy al akulu bi diin. Ak a bari Sénégal. Waaye yéen ñii ma topp de, ku ma jox benn dërëm, insha Allah da nga bokk ci ñi nga xam dañuy fekkee déwén. Te yow sa fekkee dem wóoru la, nga laaj alalu ñu ne leen ku ma jox ñaar nangam, bu ëllëgee da nga fekkee déwén, te yow sa déwén leeru la. Loolu mooy al akulu bi diin. Alal jooju nga lekk, nee nañ bu yowmal xiyaamee da nga ko layoo. Xanaa kay nga wax ba nit ki mu am yëg-yëg jox la xaalis, loolu leew na la, wala mu maye la, loolu leew na la. Waaye laaj nit ñi ci wàllu diine moo fi bari. Yéen ñii ma topp de, incha Allah ku ma ci jox 5000, bu ëllëgee sa àjjana leer na, te yow sa àjjanay bopp leeru la. Loolu mooy al akulu bi diin. Yonente bi salaa sallam jàngaloon nañ ko, mu ne kenn ku nekk ci yéen araam na ci sa mbokku jullit alalam. Alalam, gis nga, dereetam waroo ko tuur. Ñaata deret ñooy xëy di tuuru ci Sénégal? Ñun moom danoo dem ba maar ci loolu. Rey nañ ko fële ca nangam nangam, jam nañ ko, loolu rek la ñuy dund. Waaw, te yonente bi salaa sallam jàngaloon na ne deret yi dafa araam. Waaw, bu leen tuur deret, ndax loolu la suñ borom waxoon ak malaaka yi, ne ko dinaa indi doomu aadama ci kaw suuf. Suñ borom ne malaaka yi dinaa andi doomu aadama ci kaw suuf, ndax doomu aadama moo ma war a wut, moo ma war a wut. Malaaka yi ne ko yow sunu borom, ndax da nga fi andi koo xam ne day tuur deret, di yàq kaw suuf?
Kon doomu aadama bu fekkente ne dañ naan am na luy rusloo suñu borom, su fekkoonte ne am na luy rusloo suñu borom, mooy doomu aadama bi nga xam ne moo ñëw ba àdduna yàq àdduna, di tuur deret, di yàqate ci àdduna bi, lu ko neex def, waaw, lu ko neex def. Waaye nag yonente bi salaa salaam tegoon na ci ne kenn ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñun, sa der araam na ci sa moroomu jullit. Te li ñu gis léegi, yàqante ay der moom moo gën a bari. Yàqante ay der moom kenn xamul du mu toll. Jàngoro boobu moom moo tasaaroo.
Maa ngi ci jumaa ji.
Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne loolu rek la ñu bëggoon a andi, mooy bennoo. Al muminu lil mumini kal bunyaan la yonente bi jàngale woon. Nee na jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ni benn tabax. Tabax nag yasuddu baaduhu baadan, lenn li mooy dëgëral leneen li. Ku ci génn nag yaa ci génne sa bopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne sama xeet wii mi ngi nii benn xeet la. Képp koo xam ne liy metti xeet wi metti wu la, wala li xeet wi di yëg yëgoo ko, yow bokkoo ci man. Kon pour nga bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay nangoo bokk ci biir xeet wi, bul beddeeku, na nga bokk ci biir xeet wi. Lépp loo xam ne xalaat la nga def ko ci, lépp lu dul noonu nga fexe ba mu génn ca. Nga nekk koo xam ne da ngay jariñ xeet wi, nekk koo xam ne da ngay defar, nekk koo xam ne lii sa yitte mooy mission bi fi yonente bi salaa salaam andi woon, te mooy diine l'islam, nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sàmm. Ndax yonente bi salaa salaam ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottalil diine ji, donte ne benn aaya ngay jël di ko xamal ku xamul, nee na yow bokk nga ci mission bi. Kon nag loolu rek la ñu ne woon bu ñu ñëwee dañu ko yëkkati, su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñu ngi jéggalu ñëpp, kàddu yi lu ci dëng ñun la ak sunu gàttu àlluwe, waaye lu ci jubit ñu sante ko sunu borom, ndax dañoo bëgg rek bokk ci ñi nga xam ne bu yowmal xiyaamee sunu borom dafay wax ne ñii kat bokk nañ ci ñi nga xam ne donte ne benn aaya sax jottali nañ ko, ñu bokk ci ñooña. Dafa mel ni imaam mi ngi ñëw, te bu ñëwee day mel ni jug taxaw rek daa di jëfe ndigal ji moo ci des. Ñu ngi jéggalu baax, di ñaan sunu borom ñu teewee ko ay déwén déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na jaamu bu Yàlla.